You lift me up high, you spread my wings and fly me to the sky. I feel so alive, it's like my soul.
Waa Kumba, Kumba.
Naam nijaay.
Kumba, kaay ma gis la. Yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm nijaay.
Ah, dëkk bi tàng na de.
Tàng na trop kay nijaay.
Laa ilaaha.
Fan yi moom daa tàng ak koor bi nii.
Tàng na jiir, tàng na de.
Dafa tàng trop sax.
Laa ilaaha illa.
Billaahi.
Yaa ngi si jàmm bu baax?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Waaw, man de maa la woolu woon pour ñu waxtaan. Dama am samay jarbaat yu nekk ca dëkk ba. Fas yéene ñëw defee fi koor gi wutaale liggéey. Ma ne nag balaa may si jël benn décision, naa ci waxtaan ak yow.
Ah nijaay, loolu de lu baax la.
Waaw, lu baax la moom.
Sama kër gi yow dong yaa fi nekk comme góor.
Wallaay.
Xëy na ñoom bu ñu ñëwee dinañ la jéem a jàppale seeni liggéey sax.
Dëgg la, loo kay dëgg la. Man kay naka jak xamoon naa ko ni su ma la ko waxee doo amoo dara loo ciy wax.
Nijaay, man Man yéen laa am.
Sama jabar nga. Waaw. Loolu moom dëgg la.
Seen mbokk tamit samay nit lañu.
Dëgg la, dëgg la.
Bu weesoo loolu sax, bëgg naa pour ñu waxtaan mbir mi xale yi.
Mbaa jàmm? Xam nga nag sa doom yi nag fan yi moom dañoo doy waar de.
Xëy nijaay, xale yi moom dañoo dëgër bopp.
Surtout maman.
Moom mii sax damaa bëggoon pour ñu waxtaan mbir mu weer koor bi.
Waaw.
Ndax xale yi damaa bëgg pour nga wax ak ñoom ñu changer seen jëf ni ñuy def ni seen solo yi affaire yooyu noonu. Te léegi xam nga ni léegi duñu xale, ay mag lañu.
Dëgg la. Dëgg la.
Damaa bëggoon nga waxtaan ak ñoom rek. Loolu dong la woon nijaay.
Dëgg la. Daanaka danga maa jiitu ci kàddu rek. Waaye loolu noonu mi ngi woon sama xel. Incha Allah dinaa ci gën a bàyyi xel. Dëgg man nag instant yi aw ma toogaay.
Incha allah waa nijaay.
War naa gën ndaxte gis nga naaj bi nu mu tàngee. War naa dem lijjanti voilà.
Dëgg la kay, naaj moom daa tàng bu baax.
Te dama war a gisaale sa sama xarit bi daa ñib si na.
Yaay. Naam.
Yaa ngi noppal.
May noppalu doom, dama sonn dong.
Ii, man damaa tegu ni sax dangaa génnoon.
Génnuma sax, dama sonn moo tax ma ñëw tëdd nii du noppalee ko.
Waaw.
Wàcc nga?
Waaw, wàcc naa.
Naka jàng bi?
Ñoo ngi si kawam.
Mbaa yaa ngi góorgóorlu?
Maa ngi góorgóorlu bu baax.
Góorgóorlu leen de, ndax man gannaaw Yàlla yéen laa gis te bëgg naa moom ngeen góorgóorlu, yéen rek laa.
Bu ñu rusloo waaye bu ñu rusloo nag.
Booy booy jàngi tey.
Tàngi tey lu leer de. Ah, booy wax ak moom wax booy. Instant yii daa
Booy dañuy taap.
yaa ma gën a xam ba yow si na jën
Mais booy du ñu nuyoo xanaa.
mais booy mooy loolu booy bàyyi.
Dañuy defar rek. Ñi ñalla yow xale yu baax yi.
Eh mais xale yu baax yi la daa.
Cëm booy temps da ngeen nekk si dara de.
Eh xoolal ma ñii rek.
Cheikh yow loo si booy waaw right la de affaire la.
Eh booy di moom booy dama tàng de ah.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maaleykum salaam. Wàcc ngeen? Man xale yi jaaxal nañ ma.
Salaamaaleykum. Maaleykum salaam.
Maaleykum salaam. Xoolal ma kii ca Yàlla.
Salaamaaleykum.
Moom nag daa xamadi ba nuyu normal sa mënu ko mel ni ki nga xam te daa lokk xeer si gémmiñam.
Maaleykum salaam. Dafa réew.
Di gis nga lii laa la doon wax fii sànq.
Bàyyi foofu.
Betty.
Naam yaay.
Woo sa rakk yi ngeen génn si.
Soxna mama kaay leen wuyu yaay, yow naaj bi dafa tàng nga nekk fi du ñu woore, ñu ngi soog a wàcce dañoo sonn.
Sama yaay moom rabam yi rabam yi heure yi rek la ñuy bañ, ñun dañoo sonn.
Yaay, ñoo ngi door a wàcc de. Ah, dañoo sonn torop.
Ah, lu ñuy doyee ci heure bi tamit.
Betty.
Naam yaay.
Seeni jarbaat papa dañuy ñëw fii nii. Maa bëgg balaa ñuy egsi ngeen defaral néeg bee néeg.
Ah maman, loolu moom lu baax la moom. Comme ça kër gi am góor sax au moins. Kañ la ñuy ñëw nag?
Sa papa waxuguma kañ la ñuy ñëw de.
Yaay, man maa defarul ay néeg, dépassé naa loolu, sëf ko soxna ak mama, man defaruma ay néeg.
Kan man mii bu leen ci sa compte xalaatuma defar néeg pour ay villageois.
Loolu moom ko kenn wax, man mii dëkk ay village waaye yaay xalaatuma ko. Xanaa nga defal la néegu xar yi ñu dëkk fa, waaye en tant que man mii dëkkuma ak yenn village ma village.
Waaye yéen xamoo leen seen bopp de.
Fii xam suñu
En tout cas defaruñu néeg pour ay villageois. Yow yaay, yow noppi, ñoom ñooy ko koy defar force nag. Di ngeen ko defar nag.
Man mii.
Dégg ma seytaane bi yow de yaa koy defal sa bopp.
Yow yaa ko di ngeen ko defar nag.
Ujaama.
Waaw ma.
Ay naw.
Defal nàkk waaye da nga def la da dal dara.
Ujaama. Ah, yow yaa wax ak moom.
Yaa wax ak paa wala wax ak moom? Léegi.
Mais bi nga wax ak moom dëgg naa la.
Foo ko déggee?
Paa bi daf la ne.
Waaw.
Gis nga soo ñëwee ba ci bayal bu ma woon ne ginnaaw.
Waaw, doxal doxal rek.
Gis nga bayal bi ni.
Waaw.
Gis nga soo jaaree nii. Nga jaar nii.
Waaw, doxalal.
Am na beneen jarukaay bu nekk noonu.
Demalel.
Nga jaaraat nii.
Doxal.
Nga dem.
Demal.
Nga jaaraat nii.
Demal.
Nga continuer.
Nga jaaraat nii.
Sëñ na ngeen def?
Waaleykum salaam.
Waaw, ça va.
Ça va bien grand.
Ngeen jàmm ah.
Ça va bien.
Kër non kii baa foofu
Yow doo téye sa gaan yow.
Eh Oudia ma ah.
kër ah dafa nang dafa nang dal.
Mais yéen est-ce que wér na?
Waaw doo dal. Nanka doucement. Kër gi laa laaj Père Badji.
Waaw, mooy kër bële ah.
Père Badji. Mais Papi warul kër
Salaamaaleykum.
Kër bi nii ah.
Waaw, porte boobu.
Ok, merci ah.
Loolu laa ko wax, ma ne ko kër baa ngi nii.
Neen kii
Mais kii xanaa village la jóge.
Ñu dem nii.
xanaa waaw mooy loolu.
Kooka la. Kooka la.
Xanaa kii village la jóge.
Man kamoon town laa jógee, yéen xamu leen tous.
Waaye fa la mën a jugee de.
Yéen xamu leen dara.
Fa la mën a jugee, kii nekkul man ci sëñ Bamba.
Asalaamaaleykum. Ça va? Kii lañu laaj kii Père Badji. Kii mooy kër waaw ñu lay jarbaatam quoi ñoo jógee dëkk.
Am si lan.
Oh, come on. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Kii lañu laaj Père Badji.
Fii la dëkk.
Kii la dëkk ah. Waaw ñun ñooy jarbaatam quoi dëkk bi lañ jógee.